Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme niñ koy defee saa su ne ci seen biir émission Un Tour Chez. Tey nag dañu am mbégte ak contentement seeti sunu xarit bi, ah, Bouba Tambao. Dañ koy nuyu nag balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Bouba, ñoo ngi lay nuyu.
Yo yo, ici Bouba Dambao. Maa ngi nuyu ñëpp, sénégalais yëpp, di leen jox seen wàccukaay, di leen wax namu naa leen, tu vois, di leen wax aussi tamit yàlla na leen Yàlla defal jàmm si période bu métti bi ñu nekk nii, muy période mbas mi. Tout di ñaan, xam nga, affaire yëpp jàll. Képp koo xam ne fan si Bouba Dambao nga, di la wax toogal connecté wul si page yëpp yoo xam ne Bouba Dambao war na fa jàll. Ñu ngi waajal lu rëy rëy rëy.
Kon Bouba, dégg nga olof? Man dama foogoon déggoo olof.
Yeah, dégg naa olof, namp naa ko, mais dama ko namp ay 7 secondes si laa duggee New Jersey.
Bouba nag nekk koo xamante ne nii Sénégalais dañ ko bëgg torop, muy reetaanloo ñëpp. Ñu toog benn moment gisatuñu woon Bouba, la ma waral loolu?
Au fait, comme tubaab bi ni mu koy wax rek, reculer pour mieux sauter, parce que man damaa ñëw, maa ngi ñëw def sama premier single Laki Saki Rumba, je l'ai sorti en février, mars, avril, 3 mois après rek corona taxaw quoi. Kon loolu ay mbiru Yàlla la, peut-être cat la quoi. Léegi corona ba mu taxawee, pause am, amatul jouer spectacle. Léegi da ngay obligé di def ay affaires pour dugalee tout. Par la suite ma amaatoon benn contrat ci américain yi, maa ngi doon def ay karaoké tous les mercredis. Peut-être am na sama fans yu bëri yu doon gis affaire yi. Léegi ma nekk fa, gérer fa benn 3 mois. Par la suite si la sorti sama deuxième single, maa ngi ko génnee ci côté ba Tabaski bi desee ay quelques jours juste, Gara Feccal Maraxee bi. Ba ma ko génnee aussi tamit mu cartonné trop. Mais pause bi moom du dara lu dul mbas mi, corona bi. Des fois da nga koy gis ci commentaire yi: "Oh Bouba Dambao, corona bi, cey bu du woon corona bi." Des fois sax nit def may woo na ma: "Booy booy, bu du woon corona bi di nga lii, dëkk bi di nga lii, di nga laa." Mais tey lépp Yàlla la. Peut-être corona bi taxaw sama kanam, peut-être mbiru Yàlla la quoi. Peut-être daf ma protéger sax. Peut-être am na nu mu doon demee, mun na ma faagaagal si affaire yu bëri, parce que man showbiz daf ma fekk si. Man musuma xam luy lii affaire de artiste, xaw ma ko. Football laa xamoon, moom laa bëggoon. Et puis dama doon foo wéeru laakin saaki rumba laaki mbaw, maa ngi xëm, mi ngi tàng, maa ngi naaw, maa ngi windeelu, ah, yooyu laa doon wax, affaire yi naaw, tu vois. Léegi comme tey su ma ñëwee si benn milieu boo xam ne encore day nekk milieu bu gën a métti, maanaam mooy ni milieu artiste bi. Gis nga fii ñun Sénégal, il faut ñu ne la xool yi doon benn, alors que mun na doon benn suñu gisantee si mbedd bi, mais après bu ñu nekkee ku nekk sa côté, da ngay lancer pic entre comédiens rek, da ngay gis gars yi dañuy mooy loolu. Maa ngi ak samay ñaari gàddu koor, ku ma moytu jamono ji nii lañ doy. Dañ lay dugg.
Léegi Bouba, nan ngay dundee? Parce que ñu ngi la dégg léegi ci biir wax nga ni milieu comédien bi, comédie bi, mën nañ ne bu ngeen gisee ci mbedd bi yéen a ngi kaf, yéen a ngi ree, mais ku ci nekk ci sa Lan, est-ce que da nga am problème ak benn comédien?
Mooy jikko sénégalais rek. Non, awma problème ak kenn. Man du ma amal kenn problème fii moom, moo xam artiste ak comédien. Man nitu ñëpp laa. Damay laal noir, laal vert, laal jaune, ñëpp laay laal, ñëpp ñëpp, parce que tey loolu moo ma may li ma am. Man gis nga ma, soo xoolee sa, man je suis pas trop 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 dugg si yenn affaires yi. Xam nga, dama ñëw joolaa laa, mos nga di joolaa bu nekk comédien amul. Professeur, sapeur pompier, militaire, policier, si yooyu ngeen di dégg, gendarme jàpp la dóor la ba nga nooy, ñun si yooyu nga ñuy dégg. Mais tey bu ma demee mu nekk comédien, nekk joolaa, nekk comédien, damay am benn fierté quoi. Parce que tey si sama famille man may caat kër gi, mais tey man maa ñëw nekk comédien, kon tey leneen la quoi. Te musuma ko woon bëgg, dafa nekkoon si man di doon nelaw. Après ba mu yeewoo la ñëpp d'accord, ma nangu. Léegi nag si biir loolu noonu, Yàlla daf ma may ma dugg si showbiz bi, mais bëgguma si dugg nekk si innocent ba pare may gis nit di ma soxoree wala dara. Côté boobu laay waxee quoi. Tey da ngay gis même xaw ma côté musique wala beneen côté, yow tey nga def sa benn épreuve bu nice, non boy, demal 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 seetaan YouTube, dama lay vu ba mu bula, ba nga gis ni bula na, bula bula, journée yëpp bula na, du ma la tontu. Pour lan la bu nga demee ba ne yow doo nga koy vu kay, bul xool. Et puis lii dañ ko def juste, am nañ métier. Je suis un jeune livreur, damay livrer, damay football, damay business. Am naa liggéey boo xam ne su ma toogoon yaakaaruma dara si showbiz, tu vois, parce que ba ma juddoo ba léegi mosuma yaakaar si showbiz, tu vois. Mais daf maa fekk si da doon nelaw si man. Je suis innocent, xamuma ko. Tey ku ma si soxla dama lay baale ak Yàlla, lan laa si mun.
Ñu dégg la nga ni tamit joolaa nga, te joolaay ku leen xam-xam ne ñoom lu tàng rek la ñu xam. Mais nan ngay dundee kon ak say parents ci milieu bi nga nekk?
Tout d'abord sama yaay moom moo si njëkk a jàppale. Sama yaay, xam nga rek, mooy sama xarit, may caat et tout. Maanaam moom nii lañ def quoi. Même su ma toogee nii fii ba 23 heures woowu ma ko sax, Da ngay gis mooy yow kañ ngay jógee studio, kañ ngay ñëw léegi? Mu ne ko maa ngi si yoon bi. Bu ma guddee, mu ne ma yee bul ñibbi si, toogal nga fanaan ba suba, soo yeewoo nga ñëw, tu vois. Léegi ba ma commencé nag, métti woon na début bi quoi. Dama commencé sol benn jour yére yi rek taxaw. Yaa sama frère bu ma topp quoi, mu dem sama yaay ne ko Buuba ngi si mbedd bi di sol yére dofam yi ngand yi, ki la moo ko dal? Sama yaay ne ko waa la yéen yére la sol. Mu naan ko non, xoolal yére yi ngand yi. Xam nga ma ñëw, sama yaay naan ma yére yi dof yi nga sol. Ma ne ko man yére yi dof yi, man sàccu ma, defuma dara. Dafa am vidéo bu ma doon def rek, toxuma naanu ma. Est-ce que dama la fi mos a indi problème? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko bàyyi ko muy wax. Après yàggul, ñu teg si 2 mois, affaire yi cartonné. Bouba de Mbao nord, Bouba de Mbao sud. Mu commencé naa ma doo ma envoyé sa vidéo boobu suñu waa atelier. Après genre il commence à montrer que moom mooy magu Bouba de Mbao. Te au début moom moo doon kaas si yére yi may sol, du tax may def comédie, naa topp sama football bi, affaire yooyu, sama mag bu góor quoi. Mais au début affaire bi daf ko métti woon. Xam nga rek yow nga xëy xëy rek change ay déguisement, da leen di jaaxal quoi. Dañ naan kii dafa dof wala lan la, la moo ko jaral muy def li, alors que dafa nekkoon si man doon nelaw. Te ñoom mosuñu woon xaar loolu si man, parce que gis nañ li ma doon daj si football bi, yeewu 6 heures du matin yi, xam nga, yor xaalis dem jënd ko équipement, toog daal bu rafet boo gis Europe wax ñu yónnee la ko, xam nga yooyu noonu. Ñu jékki-jékki gis ma changé di sol ay déguisement, ay kii, affaire yi, affaire yooyu jaaxal ko quoi. Léegi mu dem di ma boole sama yaay, nanga ko Buuba, xam nga ndurootul nit fii lay nekk naa ay laaki mbow, laakiri saaki rumba, ah doxu tere yooyu noonu. Xam nga ba maanaam moom toog nañ si presque benn 2 mois waxuñu. Mais xam nga lu dul dëgg rek, lu dul dëgg du yàgg. Te dara boo koy def, def si fulla ak fayda, da ngay gis résultat yi quoi. Après ba ma solee déguisement yi, mi ngi may jéem a merloo, mi ngi may jéem a tere affaire yi. Mais man xam nga sama yaay mooy sama priorité, mooy sama kilifa. D'accordoon na si ak man, mais ñoom bu ñuy wax ak moom day gêné wu quoi. Ma ne ko lii du dara, lii dama koy def nii rek, damay foo nii rek, dama koy def nii, du dara, du dara, du dara, noonu noonu, du dara, du dara. Ma commencé jàll si télé yi. Moom tamit muy jot ay notification si téléphone am, sa rakk bi booy ndax de Bouba de Mbao sa rakk la léegi lii. Après moom xam nga rek deret dafa fort. Après mu nangu, xam na ni lii liggéey la, war naa ko mun a booleeg lépp. Mu ci lañ nekkaatee ay xarit et tout. Mais métti woon na trop. Et puis moom moo nekkoon sama seul mag bu contrôle affaire yi. Mais léegi par la suite nangu na. Léegi vidéo bu njëkk a génn mooy partagé. Lu njëkk a génn fële moo si débat. Des fois sax mooy ñëw na ma waaw loo soxla, sa vidéo bi kañ lay génn, sa clip bi kañ lay génn, léegi lii léegi la.
Ñu gis ni tamit comédiens yi yëpp yi nekk Sénégal yëpp pratiquement olof la ñuy def. Mais ñu gis ni Bouba moom dafa ñëw fël feneen. Lan moo la inspiré ba nga yeewu ba yow ngay wax kii jël anglais bi def ko kii
def ko olofu anglais jaxase, tu vois. Lu ma inspiré mooy genre dama yàgg bëgg Manchester United, benn équipe la bu nekk Angleterre. Léegi dañoo amoon benn chaîne bu tuddoon Al Jazeera. Peut-être ñii ñu nekk après di seetaan émission bi dinañ xam chaîne boobu, surtout ñuy seetaan football, surtout góor ñi. Léegi chaîne boobu dafa am en arabe, dafa am en anglais. Comme ça jaar yow boo naree doon yeah ici jaari Gola Soden jaari, xam nga jaari bi noonu, tu vois, ak accent bi day neex quoi. Surtout nga faral équipe bi, bu équipe bi di dugal wala affaire yooyu noonu, ni ñuy waxee turu joueur yi, genre Cristiano Ronaldo, Rooney, genre yooyu, affaire yooyu moom inspiré. Léegi nag man ma commencé. Su ma nekkee classe di ko fooyee, di ko fooyee, di ko fooyee, prof bu ne ma eh Boubacar Badji au tableau, ma ne ko yeah monsieur, I'm coming, classe bi di xar, tu vois. Léegi yooyu noonu moom ma inspiré. Léegi sama boy nag maa ngi fàttaliku amoon na ko tuddoon Mamadou Kassé. Chaque jour dañ doon xuloo, suñ nekkee en pause rek damay ñëw, boy même a pain, xam nga. Léegi mu ne ma boy doo dem seeti saa neex wala nga dem daaray Kocc, booy ñu jël la, yow booy am nga talent quoi. Mais su ma ko waxee dama koy daaxa ji si cour bi, xam nga muy ree quoi. Et puis Bouba de Mbao du anglais kese la mun. Tey dama bëgg a nekk benn artiste boo xam ne damay laal si lépp, moo xam musique, moo xam vidéo comédie, moo xam one man show, lépp laa bëgg di laal quoi. Parce que tey Yàlla daf ñu fi indi pour ñu jàng. Tey yow lii ngay def ni jàng nga ko, n'est-ce pas? Mu nekk sa amour, nga bëgg ko. Te tey comédie dafa laal lépp quoi. Mun nga def son sax wax si ñeew, mais na ñeew boobu dugg si, xoolal nu muy duggee si xolu nit yi. Ñeew boobu xoolal noo si jàngale. Sama Laaki Saki Rumba bientôt mu dugg 4 millions de vues. Te xoolal clip bi, da nga koy seetaan sa xol di tooy. Am na handicapé, am na kuy sàcc, am na lépp, am na loo xam ne ay sensibilisation la, am na lépp, day am yeete. Man genre mun na nekk lu may wax sénégalais duñ ko xam, mais si clip bi image yi dina la jàngal. Comprendre nga? Man samay image mooy tontu sénégalais yi. Sax ma fi may waxee, parce que tey Laaki Saki Rumba commencement ba fin benn doomu aadama mënu ko tekki.